Aïcha, mu ngi noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen jaajëfal bu baax a baax. Du nuyu suñu mbokk internet yi. Lutte motivation la nag. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si doomu Parcelle bi muy Franc Ndiago. Franc mi nga xamante ni moom mooy woowee boppam muus bu ñuul bi, ah. Ndiago bu ñuul bi, ah, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar. Ginnaaw mañ sante Yàlla, di prier si Yeesu Kirista, di ñaan si Mariama sell bi. Ñooy gërëm sama papa, sama yaay bu baax, di gërëm sama yaay, di gërëm waa Parcelles Assainies 1 ba 26, nga xam ne fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ defee lépp. Titre foncier rek lañ fi amul, maanaam kër biñ Titre foncier rek lañ fi amul, mooy kër gi ñu dëkk, mais fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ defee lépp.
wax ci kaw.
Waaw, ñooy gërëm waa Parcelles Assainies 1 ba 26, di gërëm suñu waa koñ, waa jox, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Xaadim, di nuyu sama nijaay Boubacar. Waaw, sama nijaay Matar Biyaay, aw ma fayam, day jàpp samay làmb bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm ku si mel ne Kara, borom tatouage yi, combat bi gis naa coono mi si daj. Waaw, di gërëm sama mbokk njaago bu jool yëpp yëpp yëpp, di jël nuyoo di ko teg si loxo Samba. Waaw.
Mais fi ñu la fekk nii fal?
Waaw, fii mooy sama salle, fii laay entraîné, fii laay defee lépp. Samay coach ku si mel ñoom Maab sa, xam nga, ñoom Ibou Laay, xam nga, ñoom Agogo, gaa yëpp, xam nga, dañuy teg ay coono yu métti, ñoom Calambeer, ñoom Yatanza, gaa yëpp fi lañ ne. Waaw, di ñaanal ku si mel ne xarit, di ko ñaanal ndam quoi. Waaw, fii moom suñu bërëb la, waaw.
Laataa ñuy xuus, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy Coupe du monde bi, ndax yaa ngi suivre li nga xamante ni mooy Coupe du monde bi?
Waaw, man damay suivre football de. Waaw, damay suivre football à 100 %, mais bu Sénégal di football moom dama koy suivre quoi. Waaw.
Mais lan nga ñu mën a wax ci Coupe du monde bi ak équipe nationale bi?
Waaw, ñu koy wax ñu ko kon, maanaam ñun bu njëkk ba boo xoolee woon Sénégal affaire de football, xam nga, suivre ñu ko woon bu baax a baax, mais boo xoolee léegi gars yi léegi dañoo adapté si affaire yi. Léegi gars yi ñu ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Waaw.
Mais ñu am benn équipe Angleterre, loo ñu mën a wax ci match boobu?
Ah, match bi ndam rek la ñuy ñaan de, parce que man équipe boobu, wax dëgg si neex Yàlla, xaw ma ko, man Sénégal rek laa xam.
Xamoo Angleterre yow?
Non, man équipe yi xaw ma si dara de.
Xanaa doo seetaan championnat Angleterre?
Non, man dama seetaan football de, man Sénégal rek laay seetaan.
Franc, bàyyi na ngay def, da ngay seetaan championnat Angleterre.
Non, dama seetaan football, damay wax sama dëgg nag, Sénégal rek moo may tegloo si télé bi wala nawetaan sama koñ, man damay seetaan football de. Waaw.
Am na solo. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy sa combat bi dox sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Seck Ndaanaan. Choix bi yow la wala Seck Ndaanaan la?
Non, choix bi du si man de, choix bi kay moom la ak promoteur bi, mais man maa ngi doon séntu leneen.
Mais nee na yaa bëgg bëre ak moom.
Bëre ak Seck Ndaanaan pour lan?
Pour coow.
Coow pour lan? Daf maa ëpp coow.
Coow làmb.
Maa ko ëpp coow làmb.
Foo ko ëppee coow làmb?
Ñi ma daan mënu leen daan, maa ko ëpp ay victoire, maa ko ëpp mbooloo.
Seck Ndaanaan day neexal làmb.
Day neexal làmb, man lan laay def?
Ah.
Lan laay def man?
Da ngay neexal làmb yow tamit.
Promoteur lan la soxla?
Ah.
Promoteur lan la soxla si mbër?
Combat am visibilité neex.
Non, lan moo tax promoteur yi tëgg mbër?
Yow laaj naa la ko.
Mbooloo gu bari.
Mais loolu laa lay wax nii, visibilité.
Waaw.
Waaw.
Man moo tax man ñeneen mbër laa doon séntu, ñu ma doon séntu ñoom nangu ñoo bëre ak man. Yaa ngi dégg, mooy xool yeneen mbër ñu ma leen di dox maa sa ménage ñuy dox làmb yooyu noonu, làmb yooyu sottiwul. Promoteur bi woo ma ne ma Seck Ndaanaan, mu ne ko bëree ma Seck Ndaanaan, ñeneen laay bëreel.
Loo nga ne bëree Seck Ndaanaan?
Mais parce que Seck Ndaanaan man maa gën a baax position si làmb, man dama tegle ay victoire.
Mais coow moo leen boole.
Waaw, coow làmb la rek, mais bu dul woon coow làmb dama bëri Seck Ndaanaan. Parce que man 2020 laa bëri arène, moom 2018. Man maa ngi si 5 combats, moom mooy si 4 combats, 2 victoires, 2 défaites. Moom lépp lu mu am si làmmiñam la ko amee, war na sant làmmiñam bi bu baax a baax.
Te loolu foo ko teg?
Dama am combat, koo dem ne leen Seck Ndaanaan lay bëri, ma lay wax. Yaa ngi bëri ku bëri wax, ñëpp loolu lañ ma wax.
Ku wax rek da ngaa bëri wax.
Koo ne Seck Ndaanaan lay bëri, ñu ne ma yaa ngi bëri ku bëri wax, daa wax a wax ba làmb xam ko.
Mais laataa ñuy xuus ci li nga xamante ne mooy combat bi, séance d'entraînement yi nan nga koy kii?
Waaw, ñun dañuy entraînement, ñun làmb sans làmb dañuy entraîner. Combat sans combat, deux séances dañuy dóor. Bu ñu xëyee matinal dañuy ñëw salle, ngoon ñooy géej wala ngoon ñooy si dini di entraîner. Waaw, ñun moom liggéeyuñ pour Seck Ndaanaan, dañuy liggéey pour suñu carrière.
Mais ñëwal ci combat bi sa diggante ki nga xamante ne mooy Seck Ndaanaan. Ñu gis ni Laurent moo jëloon avance bi, Ndiago bi mu ne Ndiago moo jël avance, delloo avance, Ndiago jëlaat ko. Bi ngay jël avance, xanaa laajoo Laurent lan moo tax mu delloo avance bi?
Non, xam nga fii mbër boo gis dafa am staff.
Waaw.
Mbër boo gis tamit daa am ñu ne sa ginnaaw.
Tam da ngay jël say mbokk ne la ah ak say staff ne la ah làmb ji nekkul làmb ñi nga war a bëri, kii nga war a bëre. Avance loolu moo tax mu delloo avance bi rek, loolu kese la. Mais ça ne veut pas dire que da koo ragal. Mais tam xam nga jëw bu ñuy jëw njaago yi dégg nañ ko. Wax nee na njaago yi tam dañ ko daw parce que njaago yi nee na njaago yi ñemewuñ ko. Jëw boobu nag njaago yi dégg nañ ko.
Mais da nga dugg fu garaaw yow booy yow Laurent ak nu mu amee fit, nu am nu mu amee sañ-sañ ci làmb, jël avance Seck Ndaanaan, ñu dem ba ci biir mu delloo avance bi. Yow mi dëgër fit ñëw taxaw ne da ngay jël avance
bi. Seck Ndaanaan maa dul nekk fii di bëre ak moom, dama koy duma jàpp ko daan ko.
Loolu yomb na de.
Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, neexut a gëm chaque jour moo ko ko.
Chaque yow waa ñu fay ko muy entraîné, ngay entraîné nga da nga koy jàpp.
Waaw, mais bokkul, bokkul. Man xale laa, damaa nekk si yoon, man xale laa. Seck Ndaanaan moo ma mag.
Nu mu la magee?
Moo mag sama magu papa. Seck Ndaanaan mag la di. Seck Ndaanaan daa tardé si làmb. Li ma waxoon sama combat passé rek, koo xam ne moom yaa ma jiitu si làmb, moo la fekkee danga may xajal ma dem. Man fi ma tarbiyoo làmb foog ma mun bëre pire. Yow Dame Sène ku ne xam nga ko si mën bëre pire. Xam nga ne mënu ma nekk ak moom ba pare di jàngee si moom ba pare di ma mun bëre pire. Loolu moo ko defee sax gars yi ree ma.
Mais combat bi mën nañ xaar combat bu saf sap.
Duñ fa yegg.
Xeex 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 bu métti laataa ngeen di bëri.
Duñ yegg foofu. Duñ fa yegg.
Mais yow sa combat dañuy gis muy yàgg.
Non, bii nag du yàgg, bii vite fait la. Parce que ki may bëreel maa ko mun, moo tax. Maa ko mun, duñ fa yegg. Pirip ma jële ko fa.
Saa da ngaa garaaw nag, da nga bëgg affaire de garaaw garaaw.
C'est que man bandi laa nag. Njaago bu ñuul bi bandi la, lu leer laa lay wax.
Mais li nga bëreeg Siteu bu Ngor, est-ce que mën nañ xaar cette fois-ci nga bëre lu ko raw?
Non, duñu yegg foofu yëpp. Combat bu nekk ni ñu koy bëree, mais loolu duñ fa yegg. Waaw, Seck Ndaanaan mooy loolu, dama yegg moom sax si ay bëree une minute, 2 minutes, pirip ma jëlee ko fi dem sama yoon.
Yéen yaa ko dàq bëre.
Maa dàq bëri fuuf, dañoo bokk.
Loolu yaa yow yaa koy wax.
Seck Ndaanaan moo ma ñemewut si boppam, dafa may bàyyi xel. Ñeme ma 100 %, dafa may bàyyi xel. Seck Ndaanaan dama ne bu laajoon ay dëkkandoom sax du bëre ak man.
Mais yan stratégie nga mën a teg pour génn ci combat bi? Parce que sénégalais yëpp dañ ne Franc am na combat.
Waaw, maanaam xam nga gars yi dañoo réere mbir, mais buñ siiwoon samay combat dëgg-dëgg nañ wax am naa combat wala awma combat. Parce que mënu ma fay nekk 5 combat am 4 victoire, benn sans verdict, ke am 2 victoire te ñim daan ku ma si jàpp du may bëre ak yow minute ñu ne man am naa combat.
Mais moom fan la teg ni ñemewoo du ñemewoo ku sa kanam gi mooy loolu.
Moom dafa ñeme ku moom.
Ñeme na ku ndax day encaissé de.
Man da encaissé wu ma.
Encaissé nga mais.
Man sama combat yëpp a yàgg, sama deux combats yu mujj rek moo yàggu. Sama premier combat bëre naa ñaari 10 minutes ak benn 5 minutes. Sama premier combat ki ma bëreel moo gën a daan Seck Ndaanaan foofu, moo ko ëpp doole.
Lan lañ mën a xaar ci bés ba?
Déggoo lu ma la, ku gën a gëm làmb, ku gën a tarbiyu làmb, ku gën a jox làmb ak koo xam ne amul vie, lépp da ko def si làmb. Làmb rek moo ko ñor, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Li nga wax garaaw na de.
Lu leer laa la wax man lépp
Loolu yëpp asa ki nga xamante ne Seck bu Ndaanaan, Seck Ndaanaan am.
Déggoo la wax, man si làmb laay xëy, si laay gont, man sama lépp làmb la. Man damaa bëgg làmb, moo tax may ne képp ku may ñaanal nag ma ñaanal si làmb. Man damaa bëgg su may réussi ma réussi si làmb. Képp ku may ñaanal rek ñaanal ma si làmb. Man damaa bëgg làmb.
Ñu ne jeexale ak yow mooy sa relation ak mbëru parcelles yi. Yow am na yenn mbër yoo xamante ne dégg naa daa am ak ñoom problème.
Am ak ñoom problème.
Loolu laa dégg.
Ah, loolu si yow laa ko yëgee de.
Non, man kay loolu la may wax.
Ah illah, man loolu si yow laa ko yëgee.
Mais yow yaay Franc original bi wala?
Non, man maay Franc mbër doom parcelle njaago bu ñuul bi borom mafia fëgg dóor boobu yéen a ma meen.
Franc mbër.
Franc mbër ak Franc mbër, Franc ak Franc mbër lépp benn la.
Bu si original bi.
Lépp Franc la, ñaar yëpp benn la.
Moom nga tuddee sa bopp.
Non, man Franc mbër laa tudd quoi.
Kon da nga jël sa yoonu bopp.
Non, de question jël sa yoonu bopp, làmb làmb la rek.
Ñu si bëri dañuy yaakaar ne Franc nga tuddee sa bopp.
Waaw, man Franc mbër laa tudd nag.
Franc mbër.
Waaw.
Sa relation ak Franc?
Waaw, jàmm rek, relation bu mbër ak mbër rek, jàmm ak salaam. Waaw, noonu la demee.
Mais moo ngi jàpp si combat bi.
Waaw, ñoo ngi daje, ñoo ngi daje, ñoo ngi si maanaam làmb la nii rek mooy loolu.
Waxuma la ndax yéen a ngi daje, ndax yéen a ngi déggante di dem ay di bokk ay entraînement.
Waaw, ñooy bokk ay entraînement moom, mais du ñuy déggante nag. Waaw, mais di si gërëm ku si mel ni Yves, président Ndiago Or, président Ndiago Or Yves, maa ngi gërëm bu baax a baax, di ko woo si làmb ji. Di woo képp kuy doomu Saalum Saalum, deretu Saalum Saalum di daw sa yaram rek, maa lay woo si làmb ji, parce que Saalum Saalum maa ngi ñoom dañoo yàgg. Képp kuy yeewoo Saalum ngay doomu Saalum Saalum, foo munti nekk si dëkk bi, maa ngi lay woo si làmb ji nga ñaanal ma am ndam.
Promoteur bi lan la mën a xaar ci jour ba?
Su ne comme noonu rek, ambiance bu bari, xam nga, mbooloo bu bari, jàpp daan dem ñibbi. Waaw, noonu la dem.
Looy tàggatoo ak mbokk téléspectateur?
Waa di gërëm Waa di gërëm ñu may jàppale bu baax a baax, ku si may ne ay sotu puy daf may jàppale bu baax a baax.
Motivation.
Di gërëm sama yaay nee na Seydi, da siy jàpp di booba léegi tàyyiwul. Di gërëm waa kër gi, ku si mel ñoom Ndeye Gueye, ñoom Fama Ndiaye, ñoom Ado, waa waañ bi, yaa ngi dégg. Di gërëm sama benn jigéen bu ñuy wax kii, waaye sama benn jigéen bu dëkk suma koñ, xam nga, non sama jigéen la, Ndeye Mbaye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, da siy jàpp bu baax a baax a baax.
Làmb ji di si woo gaa yëpp, gisaguma kenn nag, kenn jàppagu si. Mais waa autorité maa leen woo si làmb ji, ku si mel ni Mame Ngor Diakho Yab da siy jàpp. Grand Mame Ngor, grand Ndiaga Asalem, grand Ambouras da siy jàpp, ñoo ngi koy woo. Waaw, di woo maire parcelle bi, xam nga, di ko woo mu jàpp si làmb ji. Di woo njaago bu jool yëpp, di jël nuyoo di ko def si loxo Samba. Di woo Kéjang Sane di ne ko làmb ji làmbam la. Di woo làmb ji, di si woo képp kuy doomu njaago foo mun di nekk si town bi rek, maa lay woo si làmb ji. Di woo waa diaspora bi, di jël nuyoo di ko def si loxo ke kii nii sam papa Julie. Waaw, di si woo ku si mel ni Raymond di si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waa diaspora bi maa leen woo si làmb ji. Waaw, di woo waa Diamond production, waa Diamond maa ngi leen woo si làmb ji, làmb ji seen làmb ji. Di woo ku si mel ni Formose Mendy l'international, doomu njaago bi, ñoo ngi koy woo si làmb ji. Bu si jàppee da see war a jàpp, bu si jàppul da see war a jàpp, parce que moom deretu njaago rek moo ko sonal. Di woo waa Grand, waa Arafat, waa quartier njaago, yaa ngi dégg. Di woo sam papa Dembo, moom da si jàpp bu baax a baax ak njaboot gi, di jël nuyoo di ko jox si loxo, xam ma ñoom jaajee. Di woo sam papa Ñambi bu baax a baax, ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax, dañuy sonn samay mbir. Di jël nuyoo di ko jox si loxo Sadio Malak, xam ma ak Binta Malak, waa kër gi ñëpp, ñoom Mado, xam ma, ñoom Anita, xam ma, ñoom, xam ma, ñoom Thiat, ñoom Binta, xam ma, ñoom Kelamantine, xam ma, ñoom ñëpp. Waaw, di woo waa jeunesse Dakar, di jël nuyoo di ko jox si loxo président, ku si mel ni, waaw, ku si mel ni, xam ma, ñoom Sofia. Waaw, non, ñoom Sofia ñooñu, kooku sama combat di si sonn. Xam nga, ñoom Fatou, ñoom Mari, ñoom Mariama Malak, ñoom Mari bu ndaw. Di gërëm sama doomu ndey ku si mel ni, xam nga, Lando, ñoom Albert, ñoom Seeku, ñoom Pa, xam nga, ñoom prési. Yaa ngi di woo jeunesse Dakar yëpp, di woo képp kuy doomu njaago, maa lay woo, waa Parcelles Assainies ñëpp. Di woo ku si, Waaw, di woo ku si mel ni Kara bu baax a baax, ñoo ngi koy woo si làmb ji.
rek da ngay juum.
Làmb ji làmbam la, di woo ñëpp. Képp kuy jàppale Franc Mbeur rek maa ngi lay woo, waa Dal Jàmm Unité 13.
Ak waa Kër Massar.
Waa Kër Massar, di gërëm sama mag yu fa ne, ñoom luyu, ñoom ñëpp. Képp kuy doom Kër Massar rek maa lay woo si làmb ji. Képp koo xam ne woow ma la, maa ngi jégalu, parce que xam xel day fatu quoi. Waaw, ñooy gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Mais loo wax seen bi di Lutte Motivation?
Waaw, Lutte Motivation man si laa bokk. Lim dugal maa njëkkee laal kër. Muy YouTube, muy TikTok, fu mu mënti nekk, parce que man si entreprise bi laa bokk. Damaa bokk si lu doxal entreprise bi, parce que gars yi bëri woo nañ pour def interview, mais Lutte Motivation dama bokk si entreprise bi, ñu may wax interview may bañ. Mënul nekk. Waaw, di si woo, di woo xës. Borom Lutte Motivation daa war a jàpp si làmb ji.
See war a jàpp de.
Moom agent la, conseiller la, lépp la. Parce que tamit nit moom dañuy waxante dëgg. Di boobale ba nga xamante ne, xam nga, yàgg na, mais musul ñaaw, musu ñëw xuloo, musu ñëw réeroo. Yaa ngi dégg, du la jaay nag, daa am combat mooy la yaa mën. Da la wax carrément li fi ne, entraîner ki ngay bëre champion la. Bu si nekkoon ñee nee naa ay yaa mën. Waaw, ku si mel ni ñoom dam, ñoom ñëpp damay ànd ak ñoom géej bi may jógee, ñu naan ma ki ngay bëreel ndaanaan la, ma xuloo ak ñoom. Xam nga bu leen neexoon nee naa ay yaa mën ak yooyu. Mais ñoo ngi siy jàpp. Conseiller la, agent la, lépp la. Parce que tam boo daanee day xool lu la jëmloo kanam, mu ne la defal li, defal lii. Xam nga, kon lu ma yàgg wax rek, yàgg naa ka wax, nee naa léegi dëkk bi ay wax amul sens. Lépp da nga koy teg si bigg ak feuille. Yaa ngi dégg, di góorgóorlu, nekk xale, mais di wax rek amul sens. Dëkk bi jeunes yi fi ne nañ bàyyi wax ji tey liggéey. Lépp da ngaa teg si bigg ak feuille. Du boobu ba léegi déggoo ko si bari.
Moom xës.
Moom xës. Ñu si bari sax xamuñu moom seen bi. Lépp daa nëbbatu, yor jàng boole ko ak leneen di liggéey. Waaw, lépp lu mu am si làmb da kaa mérite. Xëyal na làmb, guddeel na làmb, gontal na làmb. Kon lu gars yi di wax rek, am na mbër yoom lépp lu ñu am si làmb dañ kaa mérite. Moom lu mu am, lépp lu mu am si làmb, parce que tamit Lutte Motivation làmb rek, seetiwul leneen, seetiwul keneen, benn sport. Mooy si làmb lay xëy, si lay dox. Kon lépp lu mu am si làmb da kaa mérite. Da nga koy ñaanal nag Yàlla de mu am ay télé bopp, te bu amee télé tam du bett kenn. Parce que lépp daa toog si rukkam jàpp ñàmmuram Te bu la rombee da ngay yaakaar sax kii mooy loolu.
di liggéey.
Loolu la jeune, loolu lañ soxla.
Ak simplicité.
Wala nag dëkk bi dañoo soxla ay jeunes yoo xam ne yëpp la ñuy liggéey boole ko seeg noppi. Mais yow sa làmmiñ nekk di wax, di wax lu ñor ak lu ñorut. Nit da ngay xool lu la jëm loo kanam nga nekk si. Dañuy waxante dëgg, du question dañuy wax pour wax ak ñeneen. Dañoo bëgg jeune boo xam day liggéey. Yaa ngi dégg?
Liggéey lu bëri.
Wala nag tey bu ñëwee stade sax day ñëw doo ko dégg si yéen ñi. Moo ngi liggéey li muy liggéey, jàpp ñàmmuram. Da nga koy ñaanal nag lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njootam. Yow tam di la gërëm bu baax a baax, parce que tam yaa ngi xëyee làmb di gontol làmb, liggéeyante woo mbër bu ndaw, liggéeyante woo mbër bu mag, yow ñëpp nga yemale. Ñoo leen di ñaanal nag seen bi Yàlla gën a jëm si kanam a kanam. Ñëpp jàmm. Di woo sama doom, di ñaanal waa Parcelle, parce que samedi dañoo am journée boo xam ne nii dañoo am quatre mbëru Parcelle yu siy bëre, ku si mel ni Modou Sabali, xam nga, Mbool, xam nga, Ñoom Assane, ñoom Modou, ñoom ñëpp, ku si mel ne xare, ñoom ñëpp ñoo leen ñaanal ndam. Waaw, di ñaanal waa Parcelle ñëpp jàmm.
Am na solo.
Waaw, ku si mel ne grand Dame Sène, xam nga maa moom dër bi la ñuy dund, des fois dañuy xuloo di tàggale ko, mais ñoo ngi koy ñaanal ndam. Waaw, ku si mel ni sama grand Dame Sène, grand Sabali, grand Aliou Kaza, ñooñu dañuy sonn samay mbir. Waa Parcelles Assainies, su ma yor combat, dama ay mbër yoom dañuy yëkkati seen xaalis di ko def si man, ku si mel ni Boy Diop, ñoom Biris, te ba leen neexoon duñ ma du leen si fekk. Xam nga, di encouragé Bécaye, suñu waay la, suñu lépp la, di ko wax li mu jóge lii du dara, parce que làmb ji tamit lu si loxos dafa bari. Mbër moo ko bañ a wax, mais mbër dafa blessé di bëre, man maa koy wax.
Bécaye daa blessé.
Dafa blessé di bëre, ànd ak ngoram rek bañ a yàq làmb ji.
Bécaye, loolu foo ko teg?
Yaa ngi dégg? Non, Bécaye dafa blessé di bëre bi si làmb ji sax, Bécaye mooy woon hôpital. Mais gore rek moo tax tey mu ne day bëre si. Li muy nëbb nag, man du ma ko nëbb, moo tax moom mu dem ne day Walla jàmbaar jàmbaar gim jàmbaar ak bañ a yàq journée jàmbur moo tax mu ne day dem bëre ji.
Bëre na ko.
Yooyu yëpp moo ngi koy nëbb di ko làq-làq, mais man maa koy wax.
Di ko wax champion la ndaan.
Walla Bécaye nag, bu ko Yàlla fayoo xolam, lu weesu làmb sax, lu raw làmb sax da koy am si làmb.
Nit ko Yàlla baaxal la.
Voilà, parce que dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo ni bindee, ñoom dañuy bëree nii rek, mais yoruñu sax xolu mbër, parce que daa am ay mbër yoom noonu lañ mel. Boo leen gisee ñoo ngi bëree nii de, mais xoolal, maanaam mbër li mu war a laaj dëgg, ñoom defuñu ko, parce que tellement dañoo yéwén, dañoo am yërmande si nit, dañoo baax de trop. Mais moom dafa yéwén, dafa mbër yoom dañoo yéwén, mook daam seen a yem. Des fois dama naan ñoom dañuy bëree nii rek, mais dañoo yéwén.
Yoruñu jikkoy mbër.
Voilà, dañoo yéwén de trop. Waaw, dañoo ne ay nit ñoo xam ne ñoo ngi bëre de, mais dañoo am yërmande. Voilà, baax moo tax bu leen Yàlla fayee seen xol, lu weesu làmb sax dañ ko am.
Ndeysaan, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal si sa disponibilité, ndax bu ñu la wooyee da nga ne amul benn problème. Lutte Motivation, sa Lutte Motivation la. Yow tamit di la ñaanal sa plan de carrière, lépp loo bëgg ci làmb nga am ko. Waaw, di la wax ne nag am nga combat. Di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy xës borom Lutte Motivation. Nee naa leen nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan la. Di ko ñaanal seenam bi Yàlla na dem ba nekk ay télé. Waaw, comme ni ko Franc waxee. Di profité rek di nuyu Fallou Espagne, Fallou Espagne, di ko jaajëfal. Di nuyu ki nga xamante ni mooy sama mag, sama xarit Ndiaga Star, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom moo njëkk a jox micro ma téye na ma doxalal, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu ki nga xamante ni tamit mooy Xaarim Anta, Xaarim Anta Seck, sama grand, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ko wax gis naa taxaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Jaajëf.